Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Wa ma tawfiqiya illa billah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen ngi bàyyi xel seen mobile TV Al Azhar Touba, ñi ngi delluwaat di leen nuyu te di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ak njëggal te xiir ñu ci ak njub ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission spéciale màggal, ci émission yi nga xam ne nii tàmbali woon nañ ko fan yële di ko waajale màggal gi. Seet si woon Serigne Mbacke Mouhamad Deme ngir waxtaane thème bu am solo bu jamono soxla, mooy xasiiday Serigne Touba yi ak tasawuf. Defe naa teewlu woon ngeen ñaar yi nga xam ne nii jàlloon na. Tey jii ñu ñëwaat fii ngir mottali ko incha allahu. Kon Serigne Mbacke Mouhamed, ñu ngi dellu di la nuyuwaat, di la ziyaare, di la bàyyee kàddu gi.
Waa kii, jërëjëf sëñ Lamine. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, rawatina sa mbokk yu xarala yi nga àndal, macha allahu. Di ñaan ci Yàlla mu dimbaleen te dimbale leen. Di nuyu ñiy déglu ak ñiy seetaan ñëpp.
Amiin.
Sunu thème bi nga xam ne ci la nekkoon, yaakaar naa bi mooy sunu ñetteelu jotaay. Bu njëkk ba lan ca waxoon, macha allah, umput nit ñi. Waaye biñ mujjoon a wax, su ma ko bëggee fàttali, gannaaw bu ñu définiree xasida ca bu njëkk ba ak xeetam, définir tasawuf ci bu vidéo bu ñaareel bi, ak indi ci ak xasida gu am na solo lool, muy Mawaahibul Quddus. Ñu ñëw kon ci sunu ñetteelu jotaay, ni nga ko waxee léegi. Sunu ñetteelu jotaay ba tey, maa ngi lay fàttali ne léegi ñu ngi ci biir thème bi. Dañ doon définir ca bu njëkk ba xasida, bu ñaareel bi ñu doon définir tasawuf. Léegi nag ñu ngi ñëw ci xasaayit yi ak tasawuf. Xasaayit yi Sëñ Tuubaa yi, ban wàccuwaay la am ci biir tasawuf? Gis nga ne ci liñ jot a waxagun, léppi tasawuf da nga ko gis, da nga dajeek moom ci biir xasaayit yi Sëñ Tuubaa yi. Ci xasida gi ñu njëkkoon a indi muy xaal muy kun kaatiban, noonu la ca nekke woon. Waaye gii ñu génne léegi muy Mawaahibul Quddus moo gën a rawati, noonu la ca nekk moom itam. Mbooleem seeni terme da ngay dajeek mu ca biir, seeni maanaa it da nga koy gis ci biir wax ja. Yeneen yitteel moo yitteel Sëñ Tuubaa, yañu doyadil xeeb ko it moom rek la Sëñ Tuubaa doyadil, moom rek la xeeb. Maa ngi ñëw nag ci sama ñaareelu xasida ci xasaayid yi nga xam ne dañu koy visité. Waaye gii, sëñ Lamine, xasida la gu dafa am lu mu représenté ci histoire Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mi ngi juddu 1270. 1270, 1300 la Mamadou Anta Sali génn àdduna. Xanaa kon bi baayam di dem fanweeri at la am. Fanweeri at képp la am. Te booba li góor di am amagu ci dara. Booba sampul kër. Baayam nekkoon ab sëriñ. Nekkoon booba Sénégal pouvoir yi fi am. Mooy pouvoiru colonialiste bi fi joox si. Di jëriñoo doomi réew mi ak alal réew mi. Ak doomi réew mi ñi fi nekk di sëriñ ak buur ak baadoola. Sëriñ ak buur ak baadoola ku ci nekk daa soxla moroomam. Mën naa ne boo dul sëriñ, bu fekkente ne doo sëriñ doo buur, baadoola ngay nekk. Faaw nga wut ab buur boo féeteel, muy sa buur, wutit sëriñ boo féeteel, muy sa sëriñ, muy koo xam ne ci moom ngay làqatu. Sëñ Tuubaa ci famille sëriñ la bokkoon, baayam di sëriñ boo xam ne bu waa jamonoom joxoon cër la, ndax xam-xamam, ndax ak sellam. Joxoon ko cër ba waa buuri jamono am ci buur yu sàkk woon jege ko, di jëflante ak moom. Mu féete leen fa ab sëriñ di féete, waaye ñu féete ko fa buuru jamono mën a féete sëriñ. Te loolu bu masaana am, famille buur bi ak famille sëriñ bi dañuy nekk daanaka benn famille. Dañ daan dëkk di jaxasoo, donte Maam Mor Anta Sali mës na nangu dëkk ak buur. Da daan ne fii mu may ko mu ne fu ko xaw a sori, bu ko soxlaa mu ñëw. Comme ni nga ko xamee. Bu masaana am it, bu sëriñ bi génnee àdduna, famille sëriñ bi dañuy def luñ man pour préserver, pour sàmm mbokk gi ak diggaale bi doxoon diggante seen famille ak famille buur ba. Loolu famille bi dañ ko daan bëgg. Buur ba it daaw ko bañ bu fekkee sëriñ ba amaloon na ko njëriñ. Ñoom nag famille Sëñ Tuubaa, Ñoom sàkkuwuñu woon loola, buur baa sàkku woon relation bi ci ñaari famille yi continuer. Te booba Sëñ Tuubaa mën naa ne moo leen représenté woon, ndax booba moom la baayam doon àndal di dem ca buur ba. Ba moom la buur ba gënoon a xam ci doom yi, ci famille bi. Ñu wax ko bañ dencee Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali bi ba wàññi ko, ñu bëgg ñu proposé ko ñu ànd ak moom jàll ca kër buur ba, jaal ko góor gi ndax xaritam la woon, ba noppi feddali kóllëre dox digganteem ak buur bi ngir mu jàpp famille bi comme famille am. Loolu xanaa xalaat bu baax la.
Waaw.
Xalaat baax la, xalaatu xel mu rafet la. Ndax booba kat léegi la sëriñ yomb, waaye booba sëriñ yombutoon.
Dëgg la.
Waaye gis nga bañ jógee ca barab yañ doon denc sëñ ba, maam sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, bañ ko ko waxee dana leen dafa mel ni ku leen ko nangul. Ba ñu jiitu wuti kër buur ba, moom mu daal di làqarti ku jaar feneen dem ci kër ga xaar leen. Maanaam xeeb nag lool loolu ñu ko proposé. Ba wax ja jàllee, mu histoiral xew-xew ba, bind ko ci ak xasida. Xasida googu bul fàtte ne borom 30 at moo ko bind. Bul fàtte ne doomu soxna boo xam ne am na li ñu war a am ci xam-xam, soxla suuf, soxlay taalibe, soxla ak jur, soxla lépp te amagu ci dara. Te buur biñ bëgg mu ànd ak moom, ñu boole ko ak moom mu sàmm kóllëre rek baayam. Buur booba bu àndoon ak moom lépp dana ko yomb. Nga xam ne booba jamono ubbi ko woon na ci moom.
Dëgg la, lu wér la.
Waaye déglul na mu déggee proposition boobu ak lam ca teg. Xaalu li yarkan, xaalu li yarkan li abwaabi salaatini tahus jawaïsa tuxni kulla ma xiini. Da koy nett rek nañ ko ko waxee. Ah, léegi kat góor gii kat sabaay mii kat dëdd nu àdduna tey. Te wolof Njaay nee na ku dee sa kër tas. Léegi nag ñu bëggoon nag buur bii ak ni mu demee woon ak sa baay, yow xam nga ko ndax yow la ci daan àndal buy dem, bu demut yow lay yónni. Ñu bëggoon ñu jaar fa nga jaal ko ko te xamal ko ne ko mi ngi sa gannaaw, ñu ngi lay déglu. Loolu nett li fi xaalawul yarkan li abaabi salaatini, dañ ma ne nga dem ca bunti wuur ya. Boo ko defee da nga am koomu àdduna. Tox nii jawaa isa taxus jawaa isa tox nii kulla maa xiini. Waaye lu mu leen tont, fa xultu xasbi ya rabbi, ma ne leen man yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Xam nga sëñ li yàlla doy na ñëpp, waaye ndax ñëpp doyloo nan ko?
Déedéet. Loolu de moom
Ñàkk a doyloo yàlla moo tax ñu ne dem nañ ba ne yàllay neen. Wut nañ loo xam ne yàllay neen lañ ko tudde. Maanaam gëm yàlla toog ne ca la nga wax ne yàllay neen lañ ko tudde. Nga xam ne kan dañoo bëgg yàlla ak pexe. Nit ñi dañoo bëgg yàlla ak pexe, loolu lañ gëm.
Waaw.
Waaye Sëñ Tuubaa nee na leen fa xultu xasbi rabbi waktafaytu bihi. Ma ne leen man yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Te bëgguma lu dul xam-xam ak diine. Wala suraadiya xayral ilmi wa diini. Maanaam déglul woy yi li ci génn ci tasawuf ak ni woy yi ñore. Ak kii wax wax ji fi aasam toll ak moyey addunaam fi mu toll. Ak li ko yàlla jaral. Ak ni mu woyefale àdduna. Déglu ko. Wala su ma ngay wax nag moom fi mu toll li muy dund. Wala su arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxniini wa yunjiini. Nee na man du ma yaakaar, du ma ragal ku dul yàlla. Ndax xam naa ne yàlla doy na ma ci ma yaakaar ko, waaye mën na maa musul ci lépp lu ma ragale. Mooy mel ni nag kuy yëjji proposition bi ak ña ko ko def. Waaw, mu ne waaw, anna ufawidu ahwaali liman ajasu an haali anfusihim ajisal masakini. Waaw, naka laay deme di diis sama bopp koo xam ne soxla sa bopp mënu ci dara. Ko lott ci lijjanti boppam, naka laay demee di toog buntam di ko xaar pour mu lijjanti waale ma? Anna ufawidu ahwaali liman ajasu an haali anfusihim ajisal masakini. Wala sax bëgg pañatum àdduna, naka la may yóbboo ci ëtt boo xam ne fa la saytaane féexloo? Aw kayfa yab'asuni hubbul hutaami ila jiwaari man duruhum rawdu shayatini. Loolu xeetu yëjji la, xeetu reetaan, xeetu xeebaange ci proposition bi ñu ko def ak ña ko ko wax fa seen bët doon xool tumuranke ak ëllëg ak jaaxle moom lañ doon gis. Ndekete moom fam ne ku fa ne doo tumuranke, doo jaaxle, doo wéet. Ma ngay wax nag fam ne moom fam nel ma ngi koy wax. Nee na in kuntu daa xasanin aw kuntu daa watarin daawtu sal ayni xabla raai wa chiini.
Nee na su ma tiitee, ndax àdduna tiit ak njàqare ci aajo mënu cee ñàkk. Waaye nee na moom su tiitee ci dara lu mën a doon, wala mu jàq, nee na du woo kenn ku weesu borom aras. Seetal kuy di sa soxla borom aras, doo gis keneen. Ma ngay wax nag borom aras fam ne moom. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla mooy ki nga xam dara lottalu ko. Lu mu bëgg am dana ko amal te kenn mënta damm loxoom. Lu ko neex mu gaawal ko, lu ko soob, lu mu bëgg a yeexal kenn mënta fexe ba mu gaaw. Foofu ko xam ne kum wóor ne foofu la Yàlla ne, te mu wóor la ne gis na la, da nga koy dis sa bopp rek te na ca la nga war na di ko xaar. Xam nga am njàngale da cee nekk. Ak ay constat yu am solo ci ay tolluwaay. Fi mu toll moom ak fi nit ñi toll bañ koy proposé lii, ak fa Yàlla ne. In kuntu daa xasanin, gannaaw bu mu waxee way wii ne bu amee soxla wala aajo borom aras la koy diis. Nee na borom aras. Wa huwa al mu'aynu alladi la shay'a yu'jisuhu. Wa huwa al mukawwinu ma shaa ay takwini. In shaa ta'jila amrin kaana daa ajalin aw shaa ta'jiluhu yabta ila hiini. Loola nag da koo jural gàntu googu mu gàntu. Mel taxawaay bi mu taxaw mel ni ku bëgg a dagg rapport yi famille bi amoon ak buur ba, daa tax ñépp jàpp ne kii daal àndut ak xelam. Am ñu dem ba ne moom kat xam nga ni mu jaxasoo woon ak baayam, nga xam ne xamul kutul baayam. Bu fi baayam dëddu dëddu gu gaaw gii te bette, dana jaaxle. Fi mu ne nii nekkut, da ngeen koy bàyyi ba yii weesu. Jàppoon nañ ne moom dafa nekk ci yeneen mbir.
Dafa nekk ci yeneen.
Mu ba tey mu leen di tontu. Ndax am na ñu ko ñeme doon ko yegge. Waaye lu mu leen wax mooy, yéen ñi may yedd, seen yeddaa nga sooy ba ngeen gàttañ lu ci, sooy ba ngeen téye ko. Ndax man sama ñàkk àdduna, sama ñàkki bagaas yi àdduna, tiituma ci. Yaa man yalum fala tukthir wada asali id lastu min faqdati dunya bi mahzuni. Nee na man su fekkee sama dëddu àdduna mooy sama sikk, nee na sikk soo sikk suma fier la, sikk suma neex la. In kaana aybiya zuhdun fi xutaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxsini. Googu xasida fukki way la, kon xasida la.
Xasida la.
Manees na ne ci jamono yi Maam Mor Anta Sali doog a génn àdduna, jaaxle gi amoon ci famille bi ak xër guñ xëroon ci relation bi dox diggante famille Maam Mor Anta Sali ak famille buur booba, bëgg guñ bëggoon dara bañ caa sikk, moo taxoon famille bi takku laxasaayu bëgg Sëñ Tuubaa ne ci diggante bi. Moom nag nekk ca la ko ca bawoon mooy ndigalul waajur. Waajurum la xamutoon nu mu ko doon def.
Waaye cay nekk sax neexu ko woon.
Déedéet, mosu koo neex. Mosu koo neex. Ci foofu sax danaa fi dugal loo xam ne li nga wax moo tax, waaye naruma ko woon. Maam Mor Anta Sali diir bu muy jëfan, diir bu muy ànd ak wóori waa jamono di jaxasoo ak ñoom, di fa dem ak a dikk, di jëflante ak ñoom. Te Sëñ Tuubaa nee naa la moo nekkoon loxol ndeyjooram, jege ko lool. Daana ànd ak mu di fa dem, daana ko fa yónni. Sëñ Tuubaa daana bind na ba tàyyi ay not, ñëw néeg baayam, yëkkati ron, yëkkati ngegenaayal ron ko ci. Maanaam di ko moytuloo rek wuur yi.
Waaw.
Maam Mor demoon na ba saa su génnee néeg bi lu mu gàtt gàtt, su ñëwee njegenaay lay jubal. Ndax jàpp na ne Ahmadou Mbàkke mën na faa dugalum not, borom not yu bari yi. Lu ko naqaree ci lu mu bëgg rek ci yooyu rek, day bind am not. Woor maaloon na baayam ba dawul jàkkaarloog ma di wax. Waaye bu commencé na soxla nag, bëgg koo wax farata nag, dana jël aw kayit bind ko ci mbind mu ndaw, lu tuuti, not bu guddadi, ñëw yëkkat néeg ba mu génnee ba mu wuutu ko, ron ko ci ngegenaay li. Wax na ba tey wax yoo xam ne da koy wootuloo buuri jamono. Mujj na Maam Mor ba mu demee ba dajal not ba mu bari, wéet naa ak moom ne ko sama jaxasoo wuuri jamono day kaaraangal njaboot gi rek ma ci dugal. Kaaraangal njaboot gi rek moo ma ci dugal. Moom itam tontu ko tontu bu gàtt. Ndax macha allahu loolu foofu lañ ci mën a yem. Waaw, waaye xasida googu nga xam ne xaaluwul yarkan la, mu ci nettali nañ bëggoon mu jeng jëm ca buur ya ndax alalu àdduna, ak moom fa mu nekk ak digganteem ak sunu borom ni mu nooyee ak doyloo gum ko doyloo. Lu jiitu loola ci dundug Maam Moor, Sëñ Tuubaa ku bëggoon ak tasawuf la. Bi Maam Moor nekkee boori Njaambur googu ca wetu Lat Joor, ba mu fa nekkee Daana xam nga foofu jege naag boori Mauritanie. Nee nañ benn taalibe Seex Sidiya dafa am sa ñëw am ca daara ja ay fan, Sëñ Tuubaa gis ko mu neex ko lool. Kawar gu bari gi mu yor ak ni mu macc soobeeg ak ni mu maanaam ni mu jekke ci nga xam ne foo ko du waaj, foo ko jógloo rek mu jóg du waaj. Nga xam ne dafa takku kiyam ba noppi sol loo xam ne daal du ko yàqal ci dara. Mu xool ko daal mu macc soob mu neex ko. Ba nee nañ waajoon na ba jekk ngir seeti Seex Sidiya, ndax gis na kii ki ko def ba mel nii moom la bëgg a gis jaxasoog moom. Yàlla dogal waajtaay wa am ñu ko yëg. Bañ ko yëgee gis Maam Moor am luñ ko ca wax. Maam Moor it gannaaw Sëñ Tuubaa jotu ko wax dara, moom itam waxu ko directement, waaye da ko woo ba mu ñëw mu ne ko bu fekkee sama ndigal ngay déglu, da ngay toog fi bul dem fenn. Sëñ Tuubaa it daal di mel ni ku yebbi. Waaye ba mu yebbee it bind na loola. Njàngat la ci nit ña doon def. Naan moom dafa xeeb boppam, doomi soxna joo xam ne li nga war xam xam nga ko. Hein, doomi soxna lu muy wuti ci beneen da nga xam ne fu mu dem fu ne ab surga dong la fay dooni. Ak naar yi ni ñu ñàkk fullaale nit ku ñuul. Yooyu rek lañ doon wax. Ba mu dégg ko, waaye mu tontu leen ci bëgg gum bëgg lu baax ak jàpp gum jàpp ne lu baax du doy. Ak it nekk gu Seex Sidiya nekk na ko góor Yàlla goo xam ne mënee su ko wutal moroom. Xaalu safihun, xaalu safihun li sarfi anhumu basari wa raxbati an dawil isyaani fi lbashari. Wooyu bi yëpp xaalu safi, xaalu safi la ko nee nañ damaa dese. Ndax la ndax won gu ma won gannaaw nit ñi ak jublu gu ma jublu sama boroom, won gannaaw nit ñi ak seeni moy. Xaalu safihun, xaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fii safwin wa fii kadari. Nee nañ damaa dese ndax jox gu ma jox sama borom lépp, wan gannaaw nit ñi ci jamonoy neex ak jamonoy naqari. Xam nga léeg-léeg nga gis kuy doxee nenn bañ Siise ko ne nii la mel, waaye jamono dikkal ko ba mu soppi doxin. Moom nag fi safin wa fi kadari, lépp rek da ko joxoon Yàlla. Xaalu safihun, xaalu safihun li xubbi xaalixi maliki walam akun lil baraaya ashtaki darari. Nee nañ damaa dese ndax bëgg gu ma bëgg Yàlla ba mu jaral ma lu ne, te it sama soxla jëmale wu ma ko ci mbindeef, Yàlla rek laa ko jëmale. Xaalu safihun, xaalu safihun li kaw nii lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa rahmaani sil xadari. Nee nañ damaa dese ndax ñàkk gu ma ñàkk a ragal kenn wala may yaakaar kenn ku dul Yàlla mi yor dogal bi. Xaalu safihun, xaalu safihun li xafwi nahja maljaina li cheikhi sidiya faxlil xayri fil xabari. Nee nañ damaa dese ndax xemmeem gu ma xemmee ma laxas dem seeti Seex Sidiya dund fa ba madd ci moom, istimdaad ci moom, yi ne ci moom ci ay jikko yu baax. Nee na noonu lañ doon yàq deram bi ci grand place yi ak ci penc yi. Ma tontu leen ne leen baleen ma, yàbbi leen ma. Fa qultu xallu sabili watruku adali maa lii siwa taati Rahmaan min watari. Bàyyi leen ma, man lu dul topp Yàlla yitteelu ma, lu dul jaamu Yàlla, lu dul sàkku xam-xam yitteelu ma. Maa lii si wallaahi id ma laxdu xayyabani wa jaani l malakaani dahra min wasari. Te yéen ñii di wax amu ci kenn koo xam ne bu ëllëgee dana ma fekk sama bàmmeel jàppale ma ci dara. Man doo nga fay wéet, la fa di jafe-jafe maa koy jànkonteel. Maa lii si wallaahi id ma laxdu xayyabani wa jaani l malakaani dahra min wasari. Foofee kenn ku dul Yàlla du ma fa du fa nekk ak man di ma lijjanti ci dara. Kon nag bala maa dem di ko fa yaakaar, dama koy war na ko moom laa yaakaar fii ci àdduna. Maa lii xadan ayna asrailu yaqbiduni ruuhi nasirun siwa mawlaaya fi l usri. Su Yàlla yebalee malaaka mi jël ruu yi mu ñëw di jël sama ruu, kan mooy taxaw dox sama diggante ak moom? Kenn. Ah, maa lii xadan yowma xasril xalqi kullihimu rabbun latifun siwa mawlaaya sil basari. Bis buñ demee ba Yàlla dajale jaamam di leen atte ci yërmandeem ñii ca maandoom ña ca des, kenn ci yéen kuy taxaw dox sama diggante mu amut. Xasida gi juróom-ñeent way la, waaye nee na baleen ma, dama bëgg ngeen teg ma ci suuf. Gannaaw fii ci àdduna kenn ci yéen du ma lijjantil sama àdduna. Malaaka mi jël ruuy bu jël sama ruu, kenn ci yéen du taxaw sama digg ak moom, mënu leen ci dara. Bàmmeel buñ ma suulee ña ma fay laaj, kenn ci yéen du taxaw di ma lijjanti. Bu ëllëgee sama borom bu may laaj, kenn du taxaw ci yéen di ma jàppale. Kon baleen ma. Samam xel doy na ma, ma dem ak samam xel. Nga xam ne kon maanaam tontu yi boo koy seet.
Da ci yëgalaale nit ñi moom fi mu toll. Day mel ni lañ ko doon wax ba mu di leen tontu tontu la lu ko arrangé, ndax da ci xamalaale boppam fi mu toll. Waaye loolu ñaari xasida la yoo xam ne xasida yu gàtt la. Ndax lii bee juróom-ñett la, bii di juróom-ñeent. Xasida giñ ci jàng muy gudd rek mooy Mawaahibul Quddus.
Mooy Mawaahibul Quddus.
Beneen a ngi, sëñ Lamine. Ba tey ñi ngi ci visité xasaayit sëñ Tuubaa yi ak di seet ban wàccuwaay la ci tasawuf am. Xasida yi ñu fi jëlagun, mën naa ne xaw naa limu, ndax weesu nañ
Kun kaatiman.
Kun kaatiman li durri, muy wax ak gone yi, mu suuf yoo lool. Jóge nañ ñëw nañ ci Mawaahibul Quddus, moom itam mu raw ko. Ñëw nañ ci xaalul yarkan, moom itam noonu rekk la mel. Waaye xaalu safiyun ji nga xam ne moom ak xaalul yarkan it ba tey moom itam loolu rekk a ci ne. Nga xam ne xasida goo ci visité rek, waxi suufi yu ngay gis, maani suufi ak moom la moo lay xeeñ. Te it terme ya it ngay gis. Lenn lu génn tasawuf amul ci liñ ci waxagun ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi fi rotagun. Waaye geneen a ngi goo xam ne ak xasida lu gu tudd Maxaalixu Niiraan wa Mafatihul Jinaan. Gis nga sëñ Lamine, dama tànn téere yi nga xam ne ku dulub jàngkat sax da nga ko dégg, nga xam ne lu siiw la. Gi jëluma benn téere boo xam ne ab jàngkat rek a koy xam. Yi nga xam ne maanaam mën naa ne yu tesaaroo la, ñu siiw lañ.
Daa mel yi nga fi wax yëpp moom.
Ñëpp a ko xam.
Daa mel ne ñëpp a ko xam.
Ñëpp a ko xam sax. Même ñi jàngul.
Waaw.
Boo ko waxee ma googu de mas naa koo dégg.
Mas nañ ko dégg.
Looloo tax nag ma tànn ko. Waaye bu ma duggoon ci yeneen yi nga xam ne day laaj nga nekk ko jàngkat, kon dana gën a yéeme. Waaye damaa bëgg ñu wàcc niveau waxtaan wi, ba képp ku ci dugg man cee jële njariñ loo xam ne macha allah du da nga xam ne lu ëpp naa bañ a def. Xasidaa ngi goo xam ne Maxaalixu Niiraan wa Mafatihul Jinaan la xasida gi tudd. Moom itam mu bokk ci macha allah téere Sëñ Tuubaa yi nga xam ne yu siiw la te am solo lool. Moom xasida la goo xam ne 100 way la ak 87. Kon mënees na ko jàpp muy xasida guddi gi doom. Waaye lépp lu imaam Xasaali tudd ci Ihya Ulumuddin ci ak tënk, indi na ko ci ay maanaa. Ihya Ulumuddin nag nee nañ mooy maanaam genn wàllug diine. Téere la boo xam ne nee nañ ku ko jàngul maanaam sa diine day des. Boo ko seetee lépp lu mat a wax daanaka waxes na ko ci. Boole na ci, tënk na ci téere yu baree bare, daanaka bépp boroom xam-xam bu bind ci wàllu tasawuf dana la tudd ca biir indi la nga wax. Bii nag daa mel ni maanaam muttiitu booba la. Booba day téere bu rëy, lii nag mu butti ko def ko muy la ndaw. Déglul xasida gii di Maxaalixu Niiraan. Moom itam nan la ca wax ci am njàngale, ak nan la bëgg nit ki waajal ko pour ëllëgam. Daa ubbi rek ne man talabal wusula lil jalili fal yaatasim bi sunnati rasuli. Daa tàmbali rek, daa di tàmbali wax ci ngoy ci sunna si yonente bi salawaatullahi wa taslimatu alayhi. Képp koo xam ne bëgg ngaa yegg ci yàlla, na nga ngoy ci sunna si yonente bi. Waa tasawuf ci teereeb sunna la ñuy diri ñëpp jëme leen fa. Ñoom foofu mooy seen ëtt. Te bëgguñu faa wéet, dañoo bëgg képp ku bëgg yàlla nga fekk leen foofa, ñu ànd ak yow dem ci yàlla. Waaye naka lañ fay nekk? Bi an yulaasima mutiyan laa yamil. Mutiyan laa yamil. Ci nga taqoo ak kuy topp yàlla te bañ a jeng. Kuy topp yàlla te du jeng. Du jeng ci naka? Du jeng ci biir wala ci bitti. Sëñ Lamine, kii ku jafe la. Kii sëñ Tuubaa bëgg nit ki taqoog moom, boole cay jaamu yàlla tey dundal sunna, taqoog koo xam ne dafa ne nocc yoon te du jeng ci kaw wala ci bitti, ci saayir wala ci baatin. Waaye moom kooku lay orienté nit ñi ngir ñu wutu ko fu ñu ko mën a gis ñu nekk ak moom. Waaye kooku it wax na kooko war a ànd ak nit ña. Yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Kooku it programme bi rek la war a yore, di leen teete ci xam-xam, Waaye di leen teete ci jaamu Yàlla. Waaye di leen nongolo, di leen bàyyiloo bépp aada boo xam diine gërëmu ko. Ndax loolu alxuraan bëgg, alxuraan ba mu ñëwee daa bëgg aada yi dëppoo alxuraan yépp ñu nangu koo suur. Aada yi dëppoo alxuraan nag mu nekk tabaski boole neex ak dagan. Ma ngay moytandikuloo waa jamono teel a beru te dajale woo ci ay bagage lu war a mën a tax nga beru. Moo tax mu ne fa kullu man xabla wusulihi tasal walam yurabbihi murabbin xat kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yajiu minhu shay'un abada. Sëñ Tuubaa nee ne képp ku teel a beru te dajale woo ci ay bagage lu war a mën a tax doo soxla kenn ku la teg yoon wala ku la gàgganti, sa mberu googi dañ mën nañ laa nuróole ak kuy xuus ci géejug alkande. Loolu nag avertissement la bu rëy boo xam ne waa jamono war nañ ko bàyyi xel, war nañ ko watandiku. Te mel ni léegi sama masque yi ñu ci bari yàkkamti nañ, bëgg nañ mbooloo, bëgg nañ àdduna, ba ñaare koo ci gis muy ñaan sax ñaanu lu dul ubbiku, ubbiku rek am mbooloo nit ñi ñëw. Waaw, te xamuñu ne wut mbooloo, Sëñ Lamin, moo gën a jafe saytu leen. Woo mbooloo li muy jafe-jafe-jafe, téye leen teg leen ci yoon moo ko gën a jafe. Ñu néew ko man, ñu néew ko man, macha allahu. Kon xaside gi moom itam noonu la mel, woo yoon woowu rek la jaar. Mi ngi moytulu daal kii teel a beru te yurut bagage yu doy. Ndax nee na teel a beru te yuru bagage yu doy moo xuus ci géejug alkande ñooyam, te benn njariñ du la ci amee, benn njariñ doo ko ci góobe. Ma tëje rek kii bi ñaar yi, ndax nee na ki nga xam ne teel naa beru te dajalu ay bagage yu doy, ndax nee na li annahu yaquuduhu shaytaanu wa nafsu wal hawa kama abaanu. Boo beroo te amoo ci ay bagage lu doy ba mën a gàgganti sa bopp. Bagage yi mooy bagage yi xam-xam, bagage yi njub, bagage yi ragal Yàlla, bagage yi nangoo topp ci sunna, nangoo jaamu Yàlla waaye teg ko ci sunna. Loolu rek mooy bagage yi ñuy wax. Nee na boo ko amut, seytaane moo lay guider, seytaane moo lay wommat ak bànneexu bakkan, ak bànneexu bakkan. Te yooyu duñ jëme fenn fu dul ci toroxte. Ma ngay wax nag ne képp koo xam ne wuute nga ak lii ma wax, muy njubug Yàlla gi nga xam ne moom la teg ci loxo si naa mun andil ko jaam yi, fa nga jëm baaxut. Tey daamel lu ko giñ, ndax wal ya'laman la wax, noonu gi noonu tawkiid la. Wal ya'laman kullu dakiyin wa balid anna alladi yuxaalifu alxaqa tarid. Na ñëpp maase xam kii jëfe xelam ak ki ne nàng rek di toppandoo, nañ maase xamandoo ne ku wuuteeg dëgg, ku wuuteeg dëgg dañ lay dàkku. Dëgg nag, sëñ Lamine, dëgg mooy Yàlla, waaye dëgg mooy yoon wi Yàlla bëgg. Alxaq huwa Allah wal xaq huwa as-siraat al-mustaqim. Sëñ Tuubaa nee na ku wuute ak dëgg, ku wuute ak dëgg, xamal ne dàkku nañ la. Mu ne mu mel nag kuy wax, kuy leeral yooyu, nee na wal xaqu badul abdi bi tawxiidi wal fiqhi an tasawufin majidi. Nee na dëgg nag mooy jaam bi tàmbalee ci tawxiid, tekke fiq, boole ci tasawuf, mooy xaaji diine, iman, islam, ihsaan. Waaye nag mu lépp nag mu teg ko ci sunna yonente bi, jaamu Yàlla waaye teg ko ci sunna, ndax Yàlla kat kenn dong la woo, wax ko ni mu ko bëgg, muy salawaatullahi wa taslimatu alayhi. Ñi ci des ñëpp moom la ñu war a roy. Boo ko royee wala nga roy ko ko roy, yaa nga ca yoona, waaye boo ko royut wala nga roy ko ko royut, jàdd nga bu yàgg. Moo tax Sëñ Tuubaa ne muntahijan madhaba ahli sunna maa al jamaati wa tilka al junna. Loolu mooy pakk bi lay fanq pour nga jaar ci yoonu Iblis. Kon masaalikul maxaalixul niiraan wa mafatihul jinaan bu gënta riche it yi jàlloon ci terme yi tasawuf ak ci seen maanaay wax, mel na ne yooyu.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi. Ñi ngi delluwaat di santati bu baax a baax mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñu doon teewlu. Gis ngeen ñi ngi woon ci sun ñetteelu émission ci diggante xasiida ak tasawuf, seqoon ko ak sëriñ Mbacke Mouhamad Deme.
Gis ngeen ne ca bu njëkk ba ni mu leerale woon terme, ma ni mu définition xasi nazm, maanaam xasiida, ni mu ko leerale woon, defe naa dara ump leen ci. Ñaareel ba itam gis nga tasawuf ni mu ko leerale woon, dara ump leen ci. Ñetteel bii nag mooy moo nekkoon moom lubbul mawdu, moom moo nekkoon bi nga xam ne nii mooy dëgg-dëgg nag ci lañ dëgg gën a xuus nag, ndax yee rek daanaka mën naa ne muqaddima la woon. Waaye lii nag bii nag moo nekkoon bi nga xam ne nii mooy émission, mooy waxtaan wi dëgg dëgg dëgg. Gis ngeen ni mu ko traité. Gis nga biñ tàmbalee ba léegi, gis ngeen jël nañ ci xasiida yu bari, jël nañ ci kunkaatiman, dellu jël ci mawaahibul qudus, waaye gis ngeen jël nañ xaalu li yarkan, jël xaalu safihun, gis nga tey ñu jëlaat maxaalixu niiraan. Kon tey ji jawla lañ def ci biir xasiida yi, ab doxantu, ab tournée boo xam ne nii ci biir xasiida yi di xool niñ duggalantee mook tasawuf, muy lu ama am solo. Kon xam naa ci émission bii rek dañ koy tënk te ñëw ci baneen, di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar.